Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.
Cant ñeel na Yàlla, ñu ngi koy sant di sàkku ci moom ndimbal ak jéggal, di tuub ci moom, waaye tamit di muslu ci moom suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. Di leen xamal ne moom borom bi subhaanahu wa taala, képp kum gindi kooku kenn mënu koo réeral, waaye tamit képp kum réeral kenn mënu ko utal yoon boo xamante ni dina ci gindeeku. Di seere ne amul benn buur boo xamante ni danañ ko jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Di seere ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, yenenteem la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Yéen jaamu Yàlla yi, borom bi de subhaanahu wa taala, xéewal yi nga xamante ni dina koy xéewalee jaamam yi, kenn mënu koo konte wala nga ne danga koy takk. Bépp xéewal boo xamante ni borom, bépp xéewal boo xamante ni jaam bi mi ngi koy gis ci boppam, na xam ne ab may la boo xamante ni bàyyeewul ci kenn ci kudul borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla nee na: wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal boo xamante ni mi ngi ci yow, moo xam loo yëg la wala loo yëgul, wala loo xam wala loo xamul, bàyyeekuwul ci kenn ci kudul borom bi subhaanahu wa taala. Moom mooy ki nga xamante ni mooy xewale te mooy xañe, mooy def lépp, moo xam xam nga ko wala xamoo. Xewal yooyu nag muy xewalee jaam bi, da ci am xewal yoo xamante ni daf ko jagleel ñenn ñi duuna ñenn ñi, maanaam daf ko jagleel ñenn ñi, xañ ko ñenn ñi, waaye mu nekk nattu. Ndax borom subhaanahu wa taala dan la jox xéwal mu nekk natt ci yow, comme ni nga xamante ni dan la xañ xéwal mu nekk nattu ci yow. Kon bu mu ci mënta doon rek, dana nekk nattu, waaye itam dana nekk ak seggukaay boo xamante ni borom bi daf ci segg jaamam yi. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi naan ci téeram bu tedd bi: walillahi mulku samawati wal ardi. Bépp moomeel boo xamante ni nekk na ci asamaan wala ci suuf, amul kenn kum ñeel kudul borom bi subhaanahu wa taala. Yaxluqu ma yasha, mooy sa lu ko neex mu bind ko, moom borom bi subhaanahu wa taala. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukur. Ci jaamam yooyu noonu mooy seet ñu ko ci neex mu may leen ay doom yu jigéen. Yàlla moo bind noonu àddunaam. Léegi gis ñoo xamante ni Yàlla moo xam góor la wala jigéen, njaboot gu jigéen kese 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 la leen wërsëgal, amuñ benn doom bu góor. Léegi gis góor goo xamante ni amul benn doom bu jigéen ba ni mu fiy jugee, wala gis ci jigéen boo xamante ni amul benn doom bu góor. Kon nag moo tax mu ne yahabu liman yashaau inaatha, mooy seet ku ko neex mu may ko ay jigéen kese kese kese, waaye te wa yahabu liman yashaau dhukur, te wàll ga te mu seet ku ko neex mu may ko ay doom yu góor kese kese kese. Am na góor ñoo xamante ni njaboot gu góor kese lañ am, comme ni nga xamante ni am na jigéen ñoo xamante ni njaboot gu góor sa góor kese lañ am. Waaye lu mu ci teg, aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaatha, wala gis ñoo xamante ni may na leen góor may leen jigéen. Kon nag Yàlla ni mu bindee àdduna bi, jaam yi daa am ñoo xamante ne leen may jigéen kese, ñi mu may leen góor kese, ñi mu may leen jigéen ak góor. Waaye am na ci ñoo xamante ni wa yaj'alu man yashaa'u aqima, mu def leen ñoo xamante ni duñ ñuy am doom. Bëri na ci jigéen ñoo xamante ni mënuñoo am doom, wala ci góor ñoo xamante ni mënuñoo am doom. Kon ñu xam ne njaboot nekk na loo xamante ni du doomu aadama wala du jaam bi moo koy may boppam. Ku ko yaakaar yaa ngi nax nga sa bopp. Bu la Yàlla wërsëgalee góor, bul yaakaar ne sa jàmbaarte la. Bu la Yàlla wërsëgalee ay jigéen, bul yaakaar ne sa yaafuus la. Boo ci amul benn tamit, bu mu la tax a naagu, xamal ne rek Yàlla subhanahu wa taala moo koy maye, mooy seet ay jaamam yu ko neex mu may leen ko, seet ñu ko neex mu xañ leen ko. Moo tax mu ne wa yaj'alu man yashaau aqima, lu mu ci teg, innahu alimun qadir. Yàlla ku xam li muy def la.
Te ku ko mën la. Moo tax bokk na ci xéwal yi gën a màgg ci xéwal yi nga xamante ni borom subhanahu wa taala dina koy xéwalee doomu aadama bi gannaaw lislaam, mooy xéwalu doom. Kon doom nañ xam ne xéwal la, ku ko am xamal ne xéwal la boo xamante ni Yàlla moo la ko jox. Moo tax lislaam day warloo ci jullit bi mu di ko yar, yar bi nga xamante ni dafay dëppoo ak yaru lislaam. Moo tax Yàlla ci Alxuraan moo ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante da ngeen a gëm, jullit ñi lay waxal de, qu anfusakum, fegal leen seen bopp, wa ahlikum, ak seeni waa kër ak seeni njaboot, naaran, safara. Kon donc ni ngay fegalee sa bopp, ni ngay jaamoo Yàlla di ko ragal pour mu yóbbu la safara, noonu nga ci wër góor-góorlee ci sa njaboot. Dañuy gis ne daanaka léegi nag jamono ji nekk nañ jamono joo xamante ni dañuy jur rek daal di sànni. Bu ñu waxee ñu ne njaboot gi njabootu kinaara la. Déedéet, njaboot responsabilité la boo xamante ni borom subhanahu wa taala mooy seet ni ko neex ci jaam bi mu teg leen ko. Ba mu leen ko tegee nag, daf leen a tegal yoon boo xamante ni ne nañ ci jaar jaarale ci seen njaboot. Kon donc jullit bi li muy def rek mooy ne à chaque fois njabootam googu noonu na xam ne responsabilité la, na xam ne tamit bis dina ñëw Yàlla subhanahu wa taala dina ko laaj, kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Amul kenn ku ci nekk lu dul ne aji sàmm nga, te la ngay sàmm ëllëg yawmal qiyaam dana la ko laaj. Kon njaboot mu nekk loo xamante ni su baaxee dafay nekk jëf ju baax joo xamante ni day ñeel ay waajuram ba ci sax seen gannaaw dee. Ñaata nit ñoo fi jóge seen doom di leen defal lu baax? Ñaata nit ñoo fi jóge ñi am ay yool yoo xamante ni mi ngi leen di fekk ci seen bàmmeel te bàyyeekul ci kenn ci suru seen njaboot? Ndax ñoom bu ñu sàggane woon seen njaboot, ndax ñoom bu ñu yàqoon seen njaboot, est-ce que yool boobu noonu dañ leen fekk ci seen bàmmeel? Déedéet. Moo tax Yonent sallam bi muy wax doomu aadama bi su faatoo yi nga xamante ni moo koy topp ci gannaaw faatu, bokk na ci mooy doom ju baax ju koy ñaanal. Moo tax mu ne: ida maata al insanu inqata anhu amaluhu. Doomu aadama bi su faatoo ay jëfam yépp dafay dog, dafay arrêté, illa min thalatha, ba mu des ñett. Bi ci njëkk mu ne sadaqa jaariya, sarax buy continuer, mooy waqf. Nga def loo xamante ni jóge nga fi ba tey mu tax du continuer, kooku yool ba dalay fekk. Bu leen fàtte ne doomu aadama bu faatoo day dund de. Dund gëmuy dund moom la ñuy wax alxayaat albarzaxiya. Bëri na ñoo xamante ni bañ faatoo ba tey ñu ngi ci dund. Dund ga nag mun na neex, mun na naqari. Ila salam bu ñu masaan suul doomu aadama da daan na ko wax: imma xufra min xafri naal, benn mu nekk ci kamb safara yi, aw rawda min riyaatil janna, wala mu nekk ci tóor dal ci tóor dal àjjana. Kon borom bàmmeel boo fa romb, borom bàmmeel boo romb, benn mu nekk ci mbugal baa mu nekk ci ay bànneex. Bu mu ci mënta am rek, xamal ne ci àdduna bi ci la ko liggéeyee woon. Moo tax ñi bëgg doomu aadama bi saa buy dund rek muy liggéeyal àllaaxiram chaque jour te bañ a di jiital àdduna. Waaye dañuy gis ne jamono ji nit ñi àdduna rek, alhaakumu takathuru hatta zurtumul maqaabira, loolu Yàlla ci Alxuraan. Nit ñi dañuy daw àdduna rek, di daw rek, di daw, di daw ba xëy dem. Bu dee liggéeyloo sa àllaaxira dara, boo dee boo kii mun nga fekk mun nga perte. Kon moo tax mu ne sadaqatun jaariya, sarax buy continuer, sarax buy daw, wala xam-xam bu ñuy jëriñoo, wala lan, aw waladin saalihin yad'u lahu, wala doom ju baax ju koy ñaanal. Kon doom ju baax ji nga xamante ne da nga ko yar ci lislaam, doom ju baax ji nga xamante ne da nga koo teg ci yoon, kooku du pertement waajur bi. Dana ko jëriñ ci àdduna, jëriñ ko ci àllaaxira. Ni mu koy jëriñee ci àllaaxira mooy ne saa bu faatoo lépp lu mu ko defal da ko fay fekk. Bëri na ñoo xamante ne bi seen papa faatoo taluñ ko sax, du njëkk sax ñu julli di ko ñaanal, wala jël sarax sax di ko saraxel, te ako yomb. Ñoom dañ ne dañuy soxla ay sarax, dañuy soxla nangam. Nga jëloon benn mbuusu glace sax, wala nga jënd benn siwo def ci glace, def ci ndox mu bëree bëri bëri, dajale taalibe yi saraxa ko, yéene ci say waajur sax, kenn xamul yool bi mu toll. Mais est-ce que nit ñi danañ koy def? Ñu bëri dañuy fàtte. Nga xëy jël benn ab 5000 wala ab jël dara, seet ku néew doole, nga ne lii kat saraxal naa ko sama waajur, yool ba di ko fekk. Kon donc ki nga xamante ne da nga koo yar ci lislaam, doom ñi nga xam ne da nga ko teg ci lislaam, dañuy gis ne kooku yooyu moom daf ci góorgóorlu ba da ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon day xam ne doom Bu waajur bi baaxee mën na baax, waaye tamit bu waajur bi bonee mën na bon. Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi sànku te dara sànku leen lu dul seeni waajur, dara sànku leen lu dul seeni waajur. Kon doom doo ko jër di ko reewal, lu mu bëgg nga fekk ko ci, yaakaar na yaa ngi koy teral, teraloo ko de, yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy xañ teraanga àdduna ak àllaaxiraam. Doom doo ko reewal, du ne lu mu bëgg rek ngay fekk ci ko ci, nga yaakaar ne da nga koo bëgg wala da nga koo teral, déedéet. Moo tax teg nañ am na ay jéego yoo xamante ni am nañ yaakaar ne lool ne doomu aadama bu ci jaaree Yàlla mën na koo wërsëgal njaboot gu baax. Bi ci njëkk mooy ngay ñaanal say doom, ngay ñaanal say njaboot mbaax ak ginneeku ak njub. Kon waajur bi day war di ñaanal ay doomam. Del ñaanal say doom Yàlla leen Yàlla jubal, del ñaanal say doom Yàlla leen Yàlla nang. Ñaan waajur dafa foor ci doom. Bëri na ñoo xamante ne ñi ngi baax, jëlewuñ baax gi ci lu dul seeni waajur, waaye te bëri na ñoo xamante ne ñi ngi bon, bëri jëlewuñ bon gi lu dul seeni waajur. Kon donc say doom de leen ñaanal Yàlla baaxal leen. Bu defee dara sax nga ne ko ah yow kat Yàlla na Yàlla baaxal, waaye bu defee dara nga ne ko Yàlla nga dee, Yàlla nga naan, Yàlla nga di ko móolu, loolu baaxul ci doom. Su dee si yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mooy imaamu Makka, moo jiite, mooy imaamu kii bu mag bi. Moom nee na ba muy xale dafa xawoon a léej, waaye nee na bu musaan def dara yaay ji da ko daan naan ko Yàlla na la Yàlla jubal te def la nga nekk njiit. Te xoolal fi mu te ni ku ñëw Màkka daanaka mu jiite la. Kon ñu xam ne kon ñaanu waajur dafa foor. Bul mer mukk ba mu tax nga ñaan sa doom lu bon. Dee ko ñaanal lu baax, même bu dee day def lu bon nga di ko ñaan lu baax, Yàlla mën na koo génne. Suñ maam Ibrahim ba muy ñaan Yàlla def Makka muy dëkk bu kii, lu mu ci teg dana wajnubni wa baniya an na'budal asnaam. Kon na nga fexe ba man ak sama njaboot ñi bañ a jaamu xërëm. Kon tawxiid googu noonu Yàlla jëmmatoon ci maam Ibrahim, da nga gis ne moom da ko doon ñaanal njabootam pour ñu sax ci. Ne wante rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyatina. Kon da nga gis moom daraan ñaanal boppam di ñaanal njabootam. Kon ñaan lu am solo la ci doomu aadama. Bu ñaareel bi mooy royuwaay bu rafet. Bëri na ñoo xamante ni ñi ngi yàqu, suwaat benn ci seen waajur bu góor lay doon wala ci seen waajur bu jigéen. Kon soo bëggee njaboot gu baax dañ koy préparel. Ku góor ki ni ko lislaam waxee mu tànn borom diine, jigéen bi aussi noonu la war a tànnee góor gu am diine. Lislaam day préparer doom bi ba ni muy juddoo. Mu dañuy gis sa dañuy bëgg sax booy ànd ak soxna sax ngay ñaan Yàlla musal la ci moom seytaane, ndax bu ci juddee Yàlla musal ko ci seytaane. Kon dañuy gis ne moom lislaam war na la ay points yu bëri bëri yoo xamante ne mën nga cee préparer yar dépp ba ngay ànd ak sa soxna. Waaye dañuy gis ne fi mu toll nii jamono ji lu ci bëree bëri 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 mooy dañuy gis ne waajur yi dañuy am part de responsabilité bu baax a baax a baax, surtout yaay yi, ngeen baal ma nag, ci yaru seen doom yi. Bëri na lu jigéen di def wala lu xale di def, baay ji xamu ko mais yaay ji xam na ko, moo ko ci nëbb. Bëri na yoo xam ne dañuy gis ne góor ñoo xam ne macha Allah dañuy baax, da ngay dem ci kër yi gis góor goo xamante ne foog fekk ma ngi ca jàkka ja, day baax di jàng Alxuraan, waaye boo gisee njaboot gi rek da ngay xaw a découragé. Da la woon ne kon njaboot gu yàqu googu ñu yàqu delluwul ci moom, mais dafa nekk ci yaay ji. Kon moo tax ixtaaraw li nutfikum. Kon donc yaay jigéen dañ koy tànn, jigéen mooy yar de, góor amul jot, day xëy di liggéey, day xëy di uti dépasse, day xëy di nangam. Jigéen ji nga xamante ni moo nekk ci kër ga moom rek moo mën a xam doomam, moo mën a yar, moo mën a def lu bari ci doomam. Kon nag jigéen ñi nañu góorgóorlu ci yar seen doom. Bokk na ci xutuwaat yi nga xamante ni doomu aadama mën na ko dimbali ko pour yar doomam, mooy fexe xale bi nga jëmmat ci moom julli. Fexe ba di ko julliloo chaque jour. Boo julli jotee nga ne ko demal julli, boo dem jàkka ja nga ne ko nañ dem, di ko topp bañ ko bàyyi rek ak bakkanam. Loolu dafa baax. Booy julli timis wala suba heure bu nga ne la leen seen siyaade yi, ñoom ñëpp ñu toog daal di julli. Da nga gis xale bu yàggee daf koy tàmm. Da nga gis bu heure julli jotee sax boo julli wala nga nelaw moo ñu ne la papa heure julli jot na, parce que tàmmal nga ko. Waaye bu dee da nga ko bàyyi rek ak liberté am, lu ko neex mu def, boobaa dañ gis ne xale bi ci côté boobu daf koy kii nii. Bokk na ci tamit mooy nga fexe xale bi tàmmal ko muy xàmmee lu araam ak lu dagan. Bu defee dara nga ne ko déedéet, lii dafa araam.
Lu araam loolu ngay dugal ci bopp bi, dana xam ne kon donc am na lu araam, am na lu dagan. Léegi gis ne boo tegoon musique sax wala bu télé taaloon musique tàkk sax, daan fay leen, lii dafa araam, parce que moom tàmm na ko ci baayam. Bàyyi lii de, lii baaxul, dafa araam. Bu déglu musique dafa araam, bul saaga dafa araam, bul def nangam dafa araam. Kon nag dañuy gis ne da ngay di ko tàmmal lii dafa araam, lii dafa dagan, dana baax ci xale bi bu ëllëgee bu dee ba nekk mag mu mën a tàqali la araam ak lu dagan. Waaye tamit bokk na ci tamit mooy nga jëmmat ci xol bi ragal Yàlla. Xale da nga jëmmat ci moom ragal Yàlla, bu jëmmat ci moom mu ragal la, déedéet. Parce que bu la ragalee tagarul Yàlla, lépp loo fi def, lépp loo taxakoon mu def ko, soo wanee ginnaaw mun na def safaan ba. Kon nag da ngay góorgóorlu ragal la ko borom subhanahu wa taala, mais pas yow mu ragal la. Ñaata borom kër ñoo fi ne ñoo xamante ni bu ñu nekkee seen kër dañ naan cocc, waaye bu ñuy tukki rek kër gi mel ne sabar gu tas. Kooku moom dafa jëmmat ci ñoom ragal leen, mais jëmmatu ci ñoom ragal Yàlla. Kon gëm la leen lii ngeen def du man maa tax ngeen def, dafa am borom subhanahu wa taala moo leen koy digal, moo tax ngeen di ko def, bañ gëm ko ba mu nekk seen xol, ba dañ gis ne dañ ci mën a dimbali ko. Beneen bi mooy ne nga soril leen ak xale yi nga xamante ni yaruñ leen, parce que bëri na ñoo xamante dañuy yar seen doom, waaye buñ génnee rek ñi ci biti yàq leen. Kon xale sa njaboot da nga koy utal àndandoor bu baax. Bu la wóoree na ñi muy àndal baaxuñ, ay leen ko na ñëpp yaruñ seen doom yi. Am ñoo xam ne dañuy bàyyi seen doom yi lu leen neex neex na leen. Bu Yàlla dogalee ngeen bokk koñ, déedéet, ay leen bu ñuy ànd ak ñoom, parce que bu dee da ngay tabax ñoom ñuy yàq, amul njëriñ, te yàq moo gën a gaaw defar. Kon nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy bëgg nañ booy yar xale bi nga bañ a di utiliser force, di ko dialogue, di ko waxal, di ko waxal, surtout bu demee ba commencé majeur, nekk adulte, nekk muraahaqa. Foofu du ñu bëgg nga di ko dóor wala ñu wax ne déedéet, day ko xamal ne ko lii baaxul, lii nangam, lu tax nga def lii, lu tax nga def nangam. Bu yàggee dana kii ak xelam, di ko convaincre. Xale bu commencé xàmmee da nga koy convaincre, boo convaincre dina mujj moo koy bàyyil boppam. Yéen jaamu Yàlla yi, noonu l'islam de dañoo xam ne man shabba ala shay'in shabba alay. Dañoo xam ne képp koo xamante ni da ngaa sosoo ci dara, loolu ngay màggaale. Moo tax ñoom yàq bi ñuy yàq ñu ngi ko tàmbalee ci xale yi. Boo seetloo lépp lu ñuy tàmbalee ci xale yi lañ koy tàmbalee. Moo tax ñi lay gëmloo ay droit de nangam, droit de l'enfant, liberté nangam. Boo waxee ñu ne xale bi dafa am droit def nangam, dafa am liberté nangam, ba élèves yi jàng sax ñoom loolu la ñuy gëm. Li am naa droit def nangam, lii kat c'est mon droit la ñuy wax, lii kat sama liberté, loolu yëpp tubaab bi moo ko ci jëmmat. Te jullit bu nekk ci bu tënku ci diine amul liberté totale. Daa am yoo xamante ni jullit l'islam moo la koy conditionné nga di ko def, mais amul benn jullit bu am liberté. Aji maa ngi nii, da ngaa bàyyi sa lépp ñëw daal di ñëw julli ji. Bu koor ñëwee da ngay daal di woor, amoo droit di lekk di naan. Kon na ko ñoom ci xale bi la ñuy tàmbalee di yàq, di gëmloo ne xale bi dafa am ay droit am, di gëmloo ne xale bi dafa am liberté am. Bu demee ba xamante ne xale bi gëm na ne am na droit def lépp, am na liberté def lépp, ba dañuy gis ne xale bi day yàq lu ne mun na koo def, li mun na koo def. Moo tax ñoom dañoo garaaw, bu suñuy yàq ci xale la ñuy tàmbalee di yàq. Kon ñun nañ góorgóorlu suñu njaboot yi, xam ne responsabilité la boo xamante ni bu ajoo ci ñun ñëpp. Kon yàlla nañ Yàlla jubal, yàlla nañ Yàlla jubal suñu njaboot, yàlla nañ Yàlla dimbale ci yar, parce que moom rek moo ci mën a dimbale doomu aadama bi. Te ñi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ku ci amagul soxna, ma lay conseil, booy takk soxna, seetal bu am diine, bul seet taar gi rek. Nit ñi daanaka taar rek la ñuy jiital, jigéen ñi tamit noonu, xaalis rek la ñuy jiital. Moo xam góor la, moo xam jigéen, ku ci at borom kër wala nga ci soxna, seetal borom diine. Wallahi boo utee ku amul diine, ci rëcc rek ci ngay nekk. Bu dee taar la, taar ga day màggat. Bu dee alal la, alal ga day jeex. Wala maanaam confiance da dul amati. À chaque fois dem koy wax, mu ne bu jigéen bu dee da nga koy takk ngir taar te amul diine, amul njëriñ. Confiance na ko dul am ci moom. Lu mu rafet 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 te amul diine, ni nga koy xoolee naka la noonu la ko ay moroom say moroom góor di xoolee. Bu génnee sax guddee nga yaakaar ne dafa def nangam, bu demoon fenn sax nga yaakaar ne nangam, parce que ñàkk diine gi mu ñàkk diine. Mais am na nu muy amee diine, bu lu ko mënoon dal ci àll bu ñëwee da nga rafet ci moom njort, xam ne du koy def lu bon. Kon donc diine rek moo am solo. Góor tamit même chose. Jigéen ñi nga xamante ni moom alal rek moo ko intéressé ci góor. Ñaata góor nga ñoo gis ñi takk jigéen ngir alal, wala jigéen ñi seeg ñoom ngir alal, bu guddee ñi xeex di reyante rek. Foo demoon ba heure bii nii, parfum bi nga xeeñ sama parfum nangama nang, dafa ñàkk diine. Waaye bu amoon diine, lu mu guddee guddee bu ñëwee da nga xam ne rek du nekk koo xam ne kuy caaxaan.
Kon donc bu ñu bëggee am société boo xamante ni société bu tënku ci diine lay doon, nañ ko tànn ca waajur ya, na waajur ya nekk ay waajur yu am diine, bu waa tamit dañ mën a yar njaboot gi yar gu am diine. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV.